Procès Sonko, procès Amadou, Macky Sall, ñëpp laa yemale. Touba ma gënal ñëpp. Leer na. Suba bu doon suba, Amadou Ba ñëw ni ma dinaa defar Touba nii, bind jox ma. Jomaay génn si kaso bi seet soo ma jàppale Amadou Ba. Xam lu ko waral? Mooy man gor laa. Xanaa xam bi may jàppale Amadou, Macky Sall woo na ma bul jàppale Amadou Ba.
Ah oui.
Ah oui.
Mais c'est loolu information.
Information la de, te mu nekkoon candidat wa.
12 at yëpp da nga maa xeex. Lu tax tey kii ne ma ne ko kii sama xale ba dafa am procès pour Touba.
Macky Sall moom moo la ne bul jàppale.
Bul jàppale Amadou Ba.
Ci élection yi ñu.
Waaw.
Ah oui, ça c'est une révélation de Ah oui.
Mais mu lay wan ne la man. Jàppalu Macky Sall. Macky Sall bu fu nekk laajoon mandat, du ma ko jàppale ba jant bi di fay, parce que dafa toroxal kilifa diine yi lan lu ko tàmbalee. Tëj ma kaso. Nga yaakaar dinaa fàtte 30 fan yi Macky Sall dugal Rëbës? Moom mii rek moom français test na fa cinq fois. Nga yaakaar dinaa fàtte loolu? Nga yaakaar dinaa fàtte Macky Sall injustice bi ma teg bi may jàppale Ousmane Sonko pour nangu samay kër maris, kër gu nekk 45 millions? Dinaa ko fàtte? Sama doom bi feebar nekk hôpital dëkk États-Unis.